Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi fi teew ci seeni jëmm ak bokki yi teew ci seeni xel di jàkkaarloog nun ci xarala gi, noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di leen ziyaara, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ci jataay bu mel nii, muy jataayu xam-xam, jataayu fàttaliku jëmm ju tedd, muy a Cheikh Mouhamadul Fadal, muy jataayu fàttaliku ak feeñam fii ci àdduna. Mu tombeek xew-xew bu am solo ci diine, muy al isra wal miraj, te mooy rañaan gi yonente bi rañaanoon sallallahu alayhi wa sallam, jóge Makka dem baytul muqaddas. Miraj bi muy jóge gam jóge foofa dem ba juróom-ñaareelu asamaan. Loolu ci lañ bëgg a waxtaan incha allah. Mu doon xew-xew boo xam ne lu am solo la ci diine, ñu war a taxaw léeg-léeg di ko jàngat, di seet nuñ ci mën a gën a jariñoo. Muy xew-xew boo xam ne dafa mel ni dafa tënk diine jëpp. Diine yaatu na, waaye xew-xewu rañaan gi dafa mel ni daf ko tënk, gàttal ko. Muhammadul Xasali day wax ni bu ñu xoolee al isra wal miraj, te mooy rañaan bi, ni mu taxawee ci diine, dafa mel ni dafa xàjjale diggante coono yi yonent bi doon sonn ak fi ko suñ boroom ubbile bunti tawfiq. Ndax nubuwa gi bi mu tàmbalee ba ni fi yonent bi jógee mi ngi toll ci 23 at. Mu mel ni xew-xewu rañaan gi mi ngi xew ci bi nubuwa gi amee 10 at ak nangam. Mu mel ni dafa xàjjale rek diggante fa ñu doon sonale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi bunti tawfiq ubbi ko ngir nit ñi di ko wuy si. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na 10 at ak nangam, waaye depuis mu wootee tawxiid, ñu wéetal Yàlla, woo nit ñi ci ak jaamu Yàlla, la daldi am jafe-jafe bu dox digganteem ak nit ñi mu daan dundal. Ndax dañoo daldi indi ak mbañeel doxale ko seen diggante ak moom, indi ay bundu xataal doxale ko seen diggante ak moom, ba ci mbooleem ñi ko gëmoon sax xatal nañ leen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sotti nañu ko am seburiit ci kaw woote boobu mu doon woote képp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit fekk na ko mu toog, mu xoj ko ba bët yi bëgg a génn ngir woote bu mu leen doon woo. Ñi ko toppoon it coono bu ne sonal nañu leen ko ngir bëgg ñu bàyyi topp gi ñu ko topp. Am na ci ñooñ daanañu leen tëral ci kaw doj wu tàng ci jamono bu tàng, fab aw doj wu diis teg ko ci seen kaw ngir bëgg rek ñu bàyyi jëmm jooju ñu topp. Waaye loolu lépp rek teewut ñu wéy jàpp ci liñ jàpp. Mu mel ni depuis ñu jàppalee woote boobu la ñu tàmbali ñàkk ñaari bànneex yi gën a fës ci bànneexi àddina yi, muy bànneexu alal ak bànneexu njaboot. Booba lañu ko daal di ñàkk ñoom. Mu mel ni nag li mujj ci bundu xataal yi mooy bi yonente bi jaaxlee ba ni na dem Taif ca Bani Saqif ngir wax ak ñoom ba xam danañu ko jàppale wala déet. Ñooña yéesati ngir dañu ko boole ak ñu koy sànni ay xeer ba sonal ko. Ba mu jaaxlee ba jaaxle daal di delluwaat nag ci sunu borom, ndax lii mu ko yónnee mënu ko ñàkk tasaare, tey tasaare gi jafe na lool. Mu ñaan ñaanam googee bu siiw googee mu ñaanoon: Allahumma inni Ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas. Yàlla, yow de laay jàmbat nii ma néewe doole ak nii ma néewe ay pexe ak nii ma ñàkkee solo ci kanamu nit ñi daal, yow laa koy jàmbat. Anta rabbul mustadafina wa anta rabbi. Mun Yàlla, mboolem ñi ñuy néewal doole yaay seen borom, tey yow sama borom. Ana ko may booleel? Ndax danga may boole ku ma sori koo xam ne su ma ñëwee dafay ñëkkal kanam suma diggante ak moom, wala danga may booleeg ab noon boo xam ni lu ma yëngatu mu échec loo ko? Daal ne ko waaye nag saa boo ma merewul rek baax na, boo merewul rek baax na. Mu mel ni nag loolu lii bi mu amee, sunu borom ngir won ko ni ko bàyyiwuma la te seetaanuma la te maa ngi lay jàppale, moo waral mu fayee ko rañaan gii, te mooy jëlee ko ci kaaba gi yóbbu ko baytul muqaddas, jëlee ko foofu yóbbu ko juróom-ñaareel bi asamaan. La muy wax ak moom amatul intermédiaire, amatul ndaw, amatul dara. Loolu dafa mel ni ab junj la ci ni ndekete coono bu ne jàmm rek lay wuntu. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu mu sonnee ñu bond xalaat ba mu jaaxle ba mel ni lu gag, ci la ko sunu borom wooyee mu tukki, tukki boobu muy al israa wal miraaj. Kon ci dalal xelam moo tax sunu borom woo ko ba fa moom, bañ ko booleete kenn, wax ak moom la muy wax ak moom, mu dellu siwaat ngir rek faye ko ko ci muñ gi mu doon muñ ak jihaad ji mu doon jihaad ngir jëmmam, won ko ay kaawteef, won ko ay kiimaan, won ko ay kattanam, ba lu mu jàppoon dana ko dolli, lu ko jaaxaloon it dootu ko jaaxalati. Dajale ko ak i mbokkam muy yonente yi ci benn jataay, mu doon it seen imaam, jiite leen ak julli, te fekk ne moo mujj ci yonente yi. Lu lépp ni ab faveur la boo xam ne suñu borom daf ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir muñ googee mu doon muñ. Lan mooy al isra wal mi'raj? Lañ jublu ci al isra bu ñu ko waxee mooy tukki bi yonente bi tukki jógee Makka dem baytul muqaddas, loolu la ñuy tuddee al isra. Bu ñu nee mi'raj mooy jóge ga mu jóge foofa dem ba juróom-ñaareel bi asamaan, dem ba àgg ci martaba boo xam ne xam-xamu doomu aadama lot na ci àgg fa, ngir dem na ba àgg ci dégg kii ci xëlim ak suñu borom. Kon loolu mooy xajale li ñu tuddee al israa wal mi'raj. Alquran nag tudd na ñaari tukki yépp, wala boog tudd na benn bi muy al isra, wutal ko sax saaru boppam, muy subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Mu mel ni dafa tudd rañaan gi, waaye tudd it xikma bi tax mu di ko rañaane. Xikma bi mooy bëgg ko woon ay kaawteef yoo xam ne dana ko yokk yaqiin gu mu amoon day dolli ko, mooy baatub li nuriyahu min ayatina, ngir bëgg koo dolli yaqiin moo tax ñu rañaane ko. Mu mel ni kon xikma rañaan gi kon weesuwul rek suñu borom bëgg woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay kaawteef loo xam ne dana ko dolli yaqiin, won ko ci ay dooleem ak i kàttanam loo xam ni doole ju mënatee dajal dana tuuti ci moom ci kanam. Mi'raaj bi mu junj ko ci suratu Najm, junj bi mu ko junj ci suratu Najm wax na ca, leeralaal na ca lee mu waxoon ni moo tax ma di ko rañaane, mu leeral ci saar wii ni loolee gis na ko muy kiimaan yooyu, ndax fee dañu woon li nuriyahu min ayatina, waaye ci suratu Najm mu wax ni wala laqad raa min ayaati rabbihil kubra. Aay yooyu suñu borom wax ni moo tax ma rañaane ko, wax na ca suratu Najm ni gis na ko. Kiimaan yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam a gis ci biir rañaan googu, la ca jëkk mooy jëlee gi mu ko jëlee ci Makka yóbbu ko baytul muqaddas ci diir bu gàtt. Loolu kiimaan la, mu dellusiwaat ci guddi gi. Jël gi mu ko jëlee baytul muqaddas, mu dem juróom-ñaareel bi asamaan, dem ba àgg foo xam ne doomu maanaam mbindeef lott na ci yegg fa.
Gis mboolem kumpa kumpa yi ñu ko daan wax, gis malaayika yi, gis aljanna, gis safara, gis yonente yi foofee. Loolu yi bokk na ci kiimaan yi ko suñu borom jublu woon a woon, ndax mu dolli yaqiin gu mu amoon ca wax yu ga ñu ko joxoon. Boroom xam-xam yi nag am nañu ak wuute ci ràññatle waxtu rañaan bi, yan jamono la. Am ñu ni at muy jëkk ci nubuwa gi ci la rañaan gi amee woon. Am ñu ne déedéet, bi mu amee 5 at ci la amee woon. Am ñu ne déedéet, ci atum fukkeel ci nubuwa gi, tolloo ak 27 fan ci weeru rajab, foofu la amee woon. Kon xilaaf bi nun lanu ci ñor mooy li sëriñ bi jàpp, Sëriñ Fallu jàpp ko, njaboot Sëriñ Tuubaa gi jàppal nu ko. Loolu yi lañu jàpp ci juyoo yi nga xamante ne moom la borom xam-xam juyoo ci nan la demee woon. Am na ñu jàpp sax ni fukkeelu at ba ak ñaar ci nubuwa gi ci la xew, am ñu ni dem na ba fukkeel ba ak ñett. Wuute nañu wooye, wuute woon nañu it bu yàgg. Loolu wuute gi ca saxaaba yi la tàmbale woon, ndax gis na ndax rañaan gi jëmm ji la woon ak ruu gi, wala ruu gi moo demoon. Waaye li nga xam ne moom la borom xam yëpp dëppoo, li ëpp ci mbooloo mi li ñuy wax mooy jëmm ji ak ruu gi lépp a demoon, muy dëppoo ak li sëriñ bi wax ci xasida googu ñuy wax Mawaahibu Naafi' ni bil jismi jahraa la demoon, ba muy dem yaram bay demoon direct. Kon rañaan gi ñu ngi koy limaale ci kaawtee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu'jizaat yi ko suñu borom terale, ci la ñu koy boole, wala sax ñu ne mooy njobbaxtanul kaawteef yooyu. Xissa ba na mu demee nag, ginnaaw bu ko alxuraan junjee, ndax alxuraan lu ci ëpp day tënk, waaye détail bi am na ci téere yi hadis yu bari yoo xam ne détaillé nañu ko. Na mu demee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni damaa nekkoon ca Xatiim, tëdd fa. Xatiim nag bu ñu ko waxee mooy koñ bi, koñu Kaaba gi, digganteem ak maqaam Ibrahim, loolu la ñuy wax Xatiim. Yonent bi wax ne foofee laa tëddoon, am ku ma dikkal. Bi mu ñëwee xotti diggante fii ba fii, wax ni mi ngi tàmbalee ci bëli gi, xotti ba xotti dënn ba ci biir ba, génnee ci moom, génnee xol bi. Nee na ñu indil ma benn kopp or bu fees dell ak ngëm, raxas sama xol ba mu set, ñu delloo ko. Daal di wax ni ñu indil ma benn dàbba, waruwaay boo xam ni moo sut mbaam te àggul ci bax la, waaye waruwaay bu weex la boo xam ne moo sut mbaam te àggul ci bax la. Mu doon waruwaay bu gaaw boo xam ni fu ab gisam yegg dana fa teg ndëggoom. Nee na ma war ba dem ba Baytil Maqdis, ma yeew ko ca buntu jàkka ja fi yonent yi daan yeew, dal di tàbbi dugg ci biir jàkka ji, julli fa ñaari rakka, dal di génn. Bi ma génnee, Jibril andil ma ndabul am ñollu ak ndabul soow. Dafa indi ñaari pot, benn bi def am ñollu, benn bi def soow. Nee na ma jël soow. Nee na mu ni ma: tànn nga diine ji ñu la tànnal yaag saw xeet, muy diine fitra. Nee na nag Jibril noonu la àndeek man, ñu war ci kaw alburaq ba Jibril àgg ci première asamaan, sama u dunya, ubbilu. Ba mu ubbiloo, ñu laaj ni ana ko kan la? Mu ni Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Mu ni Muhammad. Ñu ni ko dañoo yónnee ci moom? Mu ni waaw, dañoo yónnee ci moom. Ñu ni ko marhaban bihi, fa ni'mal maji'u jaa. Kon de dalal nañu ko, yaatal nañu ko, ñëw na ñëw bu am solo. Daal di koy ubbil. Nee na bi ñu ubbee, ma dugg, ñu dugg, foofu la ñu fekk yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Adam. Nee na Jibril ni ma: kii sa baay Aadama la, nuyu ko. Nee na ma nuyu ko, mu daal di may delloo ab nuyoo, daal di ne marhaban Bil ibni saalih wan nabii saalih, daal ni maa ngi dalal jàmm sama doom ju baax ji di yonente bu baax bii. Noonu la ñu daal di déparé waat dem ba ca asamaanu si ñaareel si. Nee na mu ubbilu, bi mu ubbiloo ñu ni ana kooku? Mu ni Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Mu ni Muhammad. Ñu ne ko dañoo yónnee ci moom? Mu ni waaw, dañoo yónnee ci moom. Ñu ni marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa. Ñëpp fu mu fi àgg fu ne marhaban bihi la ñuy wax, daal ni ñëw na ñëw ku am solo. Noonu nee nañu def, nee na foofu yi la fekk mu Isa ak Yaxya, ñaari doomi ndey lañ, mu fekk leen ci asamaanus ñaareel soosi. Ba mu leen fa fekkee, nee na Jibril ni ko nuyu leen, ñi say mbokk lañu. Ma nuyu leen, ñu delloo ma ab nuyoo, daal cay teg ni marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa. Nee na ñu daal di jàll ba ñu demee ba ca asamaanus ñetteel sa, foofii lañu fekk Yuusuf. Ba ñu demee, Jibril ubbilu dama ko baaxoon defe. Ñu ne ana kooku? Mu ni mën a Jibril. Koo àndal? Mun leen Muhammad. Dañoo yónnee ci moom? Waaw, dañoo yónnee ci moom. Ñu ni marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa, dañuy ubbil. Ba ñu duggee dañ fa fekk Yuusuf. Nee na Yuusuf dafa mel ni taaru àdduna bu ñu ko xaajoon ci digg ba, genn wàll gi moom la ñu jox moom Yuusuf. Nee na mu daal di ni ma marhaban bil axi saalih wa nabii saalih, mu ni maa ngi dalal jàmm sama mbokk mu baax mii di yonente bu baax bii. Noonu la ñuy jàlle ba ci asamaan su ñeenteel si. Bañ demee mu ubbilu, ñu ubbil ko. Ba mu duggee ñu fekk fa Idris. Mu ma kii sa mbokk la Idris, nuyu ko. Nee na ma nuyu ko, mu dalal ma jàmm, daal di may yaatal, ñu dal di jàll. Asamaan su juróomeel si fa la ñu fekk Haaruna. Ba ñu duggee ci niñ ko baaxoo defee, mu ni ma kii sa mbokk Haaruna la, nuyu ko. Nee na ma nuyu ko, mu delloo ma ab nuyoo. Bi ma delloo ab nuyoo daal ni marhaban bil axi saalih wan nabii saalih. Asamaanu juróom benneel si fi lañu fekk Muusa. Ba mu ubbiloo ba dugg, mu ne ko kii mooy Muusa, nuyu ko. Nee na bi ma ko nuyoo mu delloo ma ab nuyoo, daal ni marhaban bil axi saalih wan nabii saalih. Ba ñu ko wanee gannaaw mu jooy. Nee na ñu laaj ko lu la tax di jooy, mu ne damaa xam ne nguur suñu yónnee sama gannaaw aw xeetam, mbooloo ma ci dugg àjjana ñooy ëpp mbooloo mi dugg àjjana ci sama xeet. Loolu yi mu may jooyloo. Ñu jàll ba ca asamaan su juróom-ñaareel sax. Ba mu demee moom itam ubbilu, ñu ne ana kooku? Mu ne mën a Jibril. Koo àndal? Mu ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo yónnee ci moom? Mu ne waaw, dañoo yónnee ci moom. Ñu ni marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa, ñëw ñëw bu baax, ñu ngi koy dalal jàmm. Mu dugg, mu nuyoo ko ne ko kii sa baay Ibrahima la, nuyu ko. Ma nuyu ko. Nee na mu delloo ma ab nuyoo, daal cay teg ni marhaban bil ibni saalih wal waladi saalih, daal ni maa ngi dalal jàmm sama doom ju baax ji di yonente bu baax bii. Nee na noonu ñu yëkkatil ma sidratul muntaha. Sidratul muntaha ak déem la goo xam ne ba ma ko yëkkatalee gis naa ni ay meññatam mi ngi mel ni koppi hajar. Hajar nag ab dëkk la ci Baxrayni, xul la ay nattukaay lañu daan natte, waaye di daan rëy, mu jubloo wax ne dafa rëy ba mel ni koppi hajar. Waaye noonu it xob ya dafa mel ni noppi ñay. Nee na ñun ma lii mooy sidratul muntaha. Nee na foofu yi nag ma gis ñeenti dex yu feeñ ak yu nekk ci biir yu nëbbu. Nee na ma ne Jibril li lu mu doon? Nee na ma ñaari dex yu nëbbu yi ay dex lañ yu nekk ci aljanna. Ñaari dex yi feeñ nag mooy dexuk Niil ak dexuk Furaat. Nee na foofu ñu yëkkatil ma baytul Maamuur, gis naa ni bis bu set 70,000 malaayika dinañ ci tàbbi, te ñu ca tàbbi ba génn yi duñ ci tàbbiwaat. Lu lépp ci kaawteef yi ko suñu borom di woon ci la bokk, ak mbindeef yàlla yi ni ñu bare, 70,000 malaayika dinañ ko dugg par bis, te ñu ca dugg duñ ci duggaat mukk. Nee na ñu andil ma potu am ñollu ak beneen pot boo xam ne soow ci nekk ak potu lem. Nee na ma tànn soow ma. Nee na Jibril ni ma Li nga tànn de mooy diine ju jub ji nga xam ni ci nga war a nekk, yow ak saw xeet, yaa ak saw xeet ci diine ju jub ci ngeen war a nekk, ci ngeen di dund. Nee na foofii nag la ko suñu borom wax yoo li mu koy wax yu digal ko 50 julli. Nee na ma dellu, bi ma dëppee ba àgg ca Moussa, mu laaj ma ne ma: "Ana lu ñu la digal?" Nee na ma ne ko 50 julli. Mu ni ma: "Sa xeet wi attanuñu 50 julli par bis." Ni ko giñ naa ci Yàlla ni nit ñi nattu naa leen jëkk la Bani Israël, xamante ne ma ak ñoom, lu ne daj naa ko ci ñoom, wóor na ma ni boo fa yóbbu 50 julli yi du jàll, ndax duñ ko def. Kon dellu ci sa borom, laaj ko mu defal la ak woyafal. Loolu moo sabab yonent bi dëpp delluwaat ci boromam, sàkku ak woyafal, su borom wàññil ko 10, mu des 40, mu dellusiwaat. Bu mu ñëwee ba ci Moussa, Moussa ne ko: "Lu ñu la wax?" Mu ne ko: "Wàññil na ma 10." Mu ne ko: "40 julli ëpp na, boo ko yóbboo duñ ko def. Nit ñi xam naa leen, la ma jànkoonteeg ñoom bari na, dellul ci sa borom mu woyafalal la, loo ko ñaan dana la ko may." Nee na Moussa bi mu ko waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat ci borom, waxaat ko, ñaan sàkkuwaat ci moom ak woyafal, mu wàññi ko yeneen 10. 20 yi wàññi ko, mu ñëwati ba ci Moussa, mu ne ko: "Ñaata?" Mu ne ko: 30. Mu ne ko: 30 ëpp na, dellu. Mu dellu, bi mu dëppaatee ba ñu wàññee 10 ya, mu des 20, mu ñëw ci Moussa, Moussa ne ko: "Ñaata?" Mu ne ko: 20. Mu ne ko: "20 ëpp na de. Nit ñee ma gis de, boo fa demee yóbbu fa 20 julli, duñ ko julli. Léegi demal ci sa borom mu wàññiwaatal la ko." Mu dëppaat ñëw ci borom, mu wàññiwaat yeneen 10 julli, mu des 10 kepp. Mu ñëw ba ci Moussa, Moussa ne ko: "Ñaata la wax?" Mu ne ko: 10 julli. Mu ne ko: "10 julli ëpp na. Li ma lay xamal mooy boo ko fa yóbboo duñ ko def, ndax Bani Israël jànkoonte na ñoom, lu ne daj naa ko fa. 50 julli yii boo ko fa yóbboo duñ ko julli. Delluwaatal ci sa borom mu woyofalal. Nee na mu delluwaat ci borom, borom bi wàññi juróomi julli, mu des juróom. Ba mu desee juróom, mu dellusiwaat ba ci Moussa, Moussa ne ko: "Ñaata la wax?" Mu ne ko: "Juróom." Mu ne ko: "Juróom sax ëpp na, juróom yii boo ko fa yóbboo du jàll. Da ngay dellu." Mu ne ko nag: "Damaa dellu ba rus na maa delloo ci fi mu toll." Mu ne ko: "Damaa dellu ci sama borom ba rus na maa delloo ci moom di ko wax benn baat." Ndekete loolu kon moom la suñu borom jublu woon a dogal. Kon loolu yi mooy ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee ci détail al israa wal mi'raaj. Mu des nag yam gis ca biir tukki boobee te nettali ko ci yeneen barab yu bokkut ak biir barab boobu. Ndax la ci jëkk kon mooy soow, won nañ ko soow ak akum ñoll, mu tànn soow ma, ñu xamal ko ne ko lii mooy diine ju jub ji ñu la tànnal yaak saw xeet. Ni ko nag boo tànnoon leneen, boo tànnoon ñoll mais sa xeet wi dinañu bew te doo ko mën a lijjanti. Waaye kon tawfeex ji mooy tànn gam tànn soow. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis ñeenti dex, ñaar yi nëbbu, ñaar yi nekk ci bitti. Ba mu laajee ñaar yu feeñ yi, ñu ne ko mooy Niil ak Furaat. Loolu nag lenn ci borom xam-xam dañuy wax ni lii maanaam gis googu mu gis ñaari dex yooyu muy Niil ak Furaat, mooy dañ ko jubloo ne ko saw xeet, sa ñi dëkke foofu fii ci ñaari béréb yu naat yooyu muy Niil ak Furaat, danañ bokk ci saw xeet, di la jàllaleel sax sa lii ngay woote muy risaala bi, muy mbooloo ci ginnaaw mbooloo, ñu ñëw ba jàll ñeneen ñëw. Waaye loolu lañ ko jubloo, waaye jubluwuñ sax ne jëmmi dex yi day fàqe ca aljanna di feeñ si fii. Loolu ñu ñenn ci borom xam-xam wax. La ca des mooy tukki boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ci àjjana ak safara. Gis na Malik mi yor safara, mu doon koo xam ni ku ñàng la, ree sax du ko def. Yonente bi won nañ ko, gis na mbooloo mu yor tuñ yu rëy yu mel ni tuñi giléem, di jël ay doj di ko tàbbal ci seen gémmiñ. Saa bu tàbbee ci gémmiñ bi day sar jàll jaar ca suuf génnaat. Mu laaj Jibril ni ko: "Waaw, ñii ci luñ nekk?" Mu ne ko: "Ñii mooy ñi lekk alali jirim yi te teguñ ko ci yoon." Noonu mu gis fa ñoo xam dañoo yor biir yu rëy yoo xam ni fa ñu tëdd wëlbati ko képp duñ ko mën. Mu laaj Jibril ni ko: "Waaw, ñii ñan la?" Mu ne ko: "Ñii mooy ñii lekk riba." Lekkati riba yi lañ ko misaale noonu. Jamono bu ne it nit yi Firawna dañuy jaar ci seen kaw ci biir safara, ñoom lekkati riba yi. Noonu la gisee ay mbooloo yoo xam ne dañoo teg ndawal bu rafet ci seen wet, demaat fee teg fa medd mu xeeñ, ñu bàyyi fa ndawal gu rafet ga di lekk ci medd.
Mu ne Jibril: waaw, ñii nag? Jibril ni ko ñii mooy ñi nga xam ne dañoo am lu leen lew ba nag bàyyi ko fa di wuti lu araam, di njaaloo. Mu ne ko njaalookat yi am lu lew di wuti lu araam ñooy ñii, misaal ñii la ci Yàlla jox, ñi gis ndawal gu set wecc ba noppi bàyyi ko fa di lekk métti. Noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis na mbooloom jigéen moo xam ne dañu leen a wékk seeni ween lañu wékk ñuy xandaalu. Mu ne Jibril: lii lu mu doon? Mu ne ko ñii mooy jigéen ñi nga xam dañuy sëy ba noppi fexe bay indil seeni borom kër ñoo doom yoo xam ne borom kër gi juru ko, nekk ci kër gi di def naka sudul noonu ba indil borom kër gi doom ju borom kër gi jurul. Misaal moom mii la ci Yàlla wane noonu ba wan ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu takk leen, takk seen ween ñuy xandaalu. Noonu lañ ko wane mbooloo moo xam ne dañuy ji, mu daal di sax léegi, màgg léegi, ñu góob léegi, mu melaat na meloon. Mu laaj ni ñii nag ñu mu doon? Jibril ni ko ñii mooy ñi jihaad ci yoonu Yàlla. Lu ñu am ci ab yoon rek, lu ko ëpp ngi leen di xaar. Mooy ñiy jihaad ci yoonu Yàlla, lépp lu ñu def rek dañ leen koy yeesalaatal. Mu des kon yonente bi mu ñëwee ba bët setee ba mu nettali ko waa Quraysh, yonente bi dellusi jóge ci tukki bu barkeel boobu yi, mbooloo teew ci yéefar yi. Mut'im ibnu Adi ca la bokkoon, Amr ibnu Hisham di Abu Jahlin ca mbooloo ma la bokkoon, Walid ibnu Mughira ca la bokkoon. Waaye mu ni leen jàkka ji fi laa julee gee, julee fi fajar, te diggante bi dinaa fi Baytul Muqaddas, dinaa fi juróom-ñaar bi asamaan, gis naa ay yonente muy Ibrahim ak Moussa ak Isa, julli naa leen, jiite leen ñaar rakka, wax ak ñoom. Ñu ne kii nag di mi ngi bëgg a telbati nag léegi. Amr ibn Hisham Abu Jahl mel ni ku koy saboot ni ko wax léegi nuñ mel, nu Isa mel. Yonente bi leeral ko ni ko Isa mi ngi mel nangam ak nangam, ba su ma ko doon niral daal Urwatu bnu Mas'ud as-Saqafi yi laa koy nirale. Mu ne ko Moussa nu ne, mu ne ko Moussa ku am yaram la te njool la te mel nangam ak nangam, su ma ko doon nirale day mel ni kenn ku bokk ci waa Chanua, noonu laa koy nirale. Mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Ibrahima moom boo ma xoolee mel na gis nga ko, gisuma ko moo ko gën a nur. Waaye loolu ñu bëgg koo ba ndox daal ba ne ko léegi Baytul Maqdis nga wax dem nga fa, léegi nu mel? Suñu borom wuññal ko ko mu mel ni day jàkkaarloo moom, te am na ñoo fa demoon ba xam na mel. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko leeralee benn baat mënu ko ca dindi ni moo ni wax na dëgg, nii la demee, te xam nañ ni mos fa dem ci saa. Noonu àgg nañ sax ci ni ko léegi ñun suñu jëgg bi demoon comme yoonu Saam, Saam nga jógee, te Saam la jëgg bi demoon, léegi jëgg bi fu mu toll xanaa war ko gis ci guddi. Mun leen jëgg bi mi ngi barab sàngam, léegi gileem gu mel nangam moo leen di jiite, bés sàngam dinañ agsi ci dëkk bi ci ni ma ko nattalee. Waaye loolu lépp nag bañ ko déggee gisee ko noonu it taxul ñu gëm. Mu mel ni kon ak ngëm suñu borom moo koy baaxee nit, waaye luñ la mën a wax lu mu yanu yanu maanaam bu fekkee waroo gëm doo gëm. Ab philosophe boo ko waxoon la gën a jub day jàpp ni wax nga dëgg, yaay nga ko, waaye li nga wax dëgg. Danaa yaay nga ma waaye li nga wax dëgg. Day jàpp ni da nga ko yaay rek waaye li nga wax dëgg. Day continuer di seet pexe yu la war a mën a yaay beneen. Moo tax am na lenn nag ci borom xam-xam yi ñu wax ni xew-xew boobu bi mu amee nekk na fitna ci ñenn sax ci ñi gëmoon, ndax am na ñoo xam ne fa lañ doxee rek murtad daal déet, kii nag mi ngi bëgg a ëppal, ginnaaw mi ngi wax ay juróom-ñaari asamaan la. Léegi li mu doon wax ñu ne ko jàpp ko si ñëw dañ koy bàyyi. Ci biir loolu ñu dem ci Abubakar ni ko wax xanaa li sa waay li muy wax dégg nga ko? Mu ne wax, ñu ne ko nee na jóge na fi dem Baytul Maqdis, jóge na fi dem juróom-ñaari bi asamaan, gis naa moom naa mun leen waaye moo ko wax. Ñu ko mun leen ko wax dëgg. Ñu ne ko da ngay dëggal ni jóge na fii dem juróom-ñaari bi asamaan? Mun leen la ma koy dëggalee moo ëpp li xibaar bi may jox mu jóge ci asamaan suba ngoon saa bu ma ko jox ma gëm ko. Kon loola moo gën a dëgg, moo ëpp lii ngeen may wax. Nee nañ bis boobu lañ ko tuddee Abubakar, lañ tuddee Abubakar mu nekk as-Siddiq. Ñu di ci jàngee juróomi leçon laa ci tiré. Benn bi mooy li arab di wax ba'da kulli min mihnatin minha. Ndekete moom la Sëñ Fallu daan wax ni ndekete bala ñu nox nox danañu war war. Ndekete balaa neex fokk day metti ba noppi. Kon métit bi Yàlla jaarale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci weddi ko, bu ndoxatal ko, sonal ñi nga xamante ñoo ànd ak moom. Ndekete lim ko nar a fayee mooy sax bañ a cee wut intermédiaire seen diggante, bañ a cee doxal seen dara seen diggante, woo ko ba mu ñëw mu woon ko li mu koy woon, jox ko li mu koy jox. Kon ndekete nattu bee lam jublu woon a wundu lépp nii mooy xéewal lay wundu. Te ginnaaw bu nattu bi jàllee it muy Buñ ko nattoo ba Israa wal Miraaj ñëw, ginnaaw bi la mbooloo tàmbalee fàq di gëm, ginnaaw bi dem gàddaay dem Madina, ginnaaw bi mu am ay ansaar yu ko jàppale. Daanaka diine ji foofu la tàmbalee di dox ba ni fi jógee moom Yonent bi ba àgg ci la mu doon woote lépp ñu wuy si ko. Nekk ci loolu kon rañaan gi dafa doon point boo xamante ni dañuy wiire rek jóge ci métit ya pour dugg ci ay bànneex. Dana ci feeñee ñu jàngee ci njàmbaare bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax biir yéefar ya weddi gañ ko weddi, mu wóor ko ne bu waxee bàyyi lañ cey teg xam na ko ba noppi ci teewul mu wax leen rek la wér. Loolu lañ cey jàng ñun mooy ndeke sa dëgg boo ko amee ba nattabloo ko xam ne li dëgg la, jërul nga ko bañ a wax fenn. Waxal kuy gëm-gëm, ku gëmut gëmut, waaye sa dëgg jërul na ko. Ginnaaw xool nga ba gis ni lii dëgg la rek, amatul ay naatable, fu la neex mën nga faa xaaj. Loolu la ñuy jàng ci déclaré gi mu ko déclaré ci kanamu yéefar yooyu. Ñu jàngee ci it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli gi mu julli ak mbooloom yonente yooyu ba noppi jiite leen doon seen ilimaan. Dañ caa dégg ni ndekete ñoom kon jébbal nañ ko dossier bi, gëm nañ ni mooy ki mujj ci yonente yi te moo leen gën, te diineem it mooy folli sharia yépp, benn sharia du ko folli waat. Loolu kon danañ ko ci dégg ci topp gi ñu topp ci ginnaawam julli. Waaye danañ ci dégg it ne ndekete diine yi Yàlla wàcce woon yépp benn la, ndax ki ci mujj la Yàlla jiital ci seen kanam mu jiite leen, loolu day tekki ni kon benn diine la woon, benn diine la Yàlla wàcce woon. Takke gi suñu Borom takkee minal masjidil haraami ilal masjidil aqsa, danañ ci xam solo su masjidil aqsa am ci jullit yi. Bu juróom-benneel bi nag, maanaam importance su julli lañ ciy xamee, ndax lu ne Yàlla di daan yónni ndaw mu ñëw wax ko yonente bi, bi mu demee ba war koo digal julli nag, woo ko ba mu ñëw mu joxal ko ko boppam. Kon danañ ci xamee solo si julli am. Léegi kon loolu mooy mujjug al Israa wal Miraaj, muy guddi gi Sëriñ Fallu gane àdduna. Mu mel ni kon ngëneel li ko suñu Borom tànnal, xam loolu yi dana tax loo xamoon ci ngëneel danga ko dolli, loo xamoon ci ngëneel danga ko dolli koo xam. Muy guddi googu la suñu Borom tànnal Sëriñ Fallu mu feeñ ci, muy nuurun ala nuurin, doon it fadlun ala fadlin. Mu mel ni yeggale gi sunu Borom eggalee jumaa ji ci loxoom ak jiite gi mu ko jiite moom Sëriñ Fallu, loolu buñ ko nattalee ak julli yooyu nga xamante ne moom lañu wàccee ci guddi googu mu feeñee jamono, danañ gis ne sunu Borom du def dara ci ak neen, lu mu def rek am na lu mu ci jublu. Loolu kon danañ ko ci gise. Danañ ci gisee yaatal gi Sëriñ Fallu yaataloon ay mbiram, waxu ba frontière yi war a dox diggante nit ñi mbaa diggante sax tarixa ak tarixa mu bàddi ko. Loolu danañ ko jànge ci bàddi gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàddi baaraas ci digganteem ak yonente yooyu ba lépp doon benn. Kon guddi gu am solo ngoo ñu dëgmal ko. Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool. Bari na xasida yoo xamante ne mi ngi ko tënkee Kazu Rajab. Ci biir Nuuru Daarayni gis naa ci ay bayit yoo xam ne mi ngi ko tënkee Kazu Rajabin akramani. Gis naa ci biir Mafatihul Bichri bi sëriñ bi am ci bayit yu mu tënkee yawmu rajab ya, te tàmbalee ko ci yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraxanil imlaaqu, mu junj fi Sëriñ Fallu junj bu leer. Loolu kon mënees na ci jàngat 100 leçon, waaye lii mooy li ma jot a jàngat. Li des ma bàyyi ko ci loxo yi ñi koy déglu ñu jàngat seen jàngati bopp. Di ñaan Yàlla mu def na ak dégg ak topp ak njariñ. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xam naa fi may tàmbalee samay kàddu mooy man de ma jàq. Li ma jàq loo it mooy dañ ma dugal ci diggante bu xat, muy diggante Serigne Bassirou mi doon wax léegi ak Cheikh Sidil Muxtaar Kam yi war a ñëw. Boo jëlee yambar mu mel ne man nag, moo xam ne xam-xamam bariwut te yeewuwul munta wax, nga dugal ko ci diggante ñaari njuuma, andil nga ko problème. Kon man ko am problème nday la. Ñaareel ba it, Ma wuutu fi ku waroon a waxtaane ci jataay bii te Yàlla dogal mu am ngànt ba tax man waajalu ma woon fu ma war a jëme samay wax, mu doon ñaari problème. Waaye nag ëpp nañ ma doole, di samay kilifa, sant ma ko, danaa jéem, xëy na ci seen barke danaa fi wax luñ mën a dégg. Li si mënta dégg it, boobu ñu jégal ma ko rek te xam ne kuy nab nabi laa. Xam naa nag dana am tuuti ak soppiku ci ni nga jàngalee, ni nga jàngeete waxtaan bi léegi. Damay ñëw ci as jàngat, dootu doon ay témoignages yu may jële ci mag ñi, ndax dajale ko fi yombul ci diggante bi, waaye njàngat su gàtt rek lay doon ci fi Sëriñ Basiiru daaneele wax ji léegi rek ci Cheikh Mouhamadul Fadil. Bari na lu ñuy waxtaanee Cheikh Mouhamadul Fadil lool, waaye dafa bari nag wet yoo xam ne dañ koy fàtte bu ñuy waxtaanee Cheikh Mouhamadul Fadil, te muy wet yu am solo. Te Sëriñ Basiiru tàmbali ko junj léegi, ma bëggoon li may jël ci kàddu gi, li muy néew néew, ma jëme ko foofu. Kàddu yi xam naa yu gàtt rek lay doon, ñu jéggal ma, waaye analyse bu gàtt lay doon. Mooy niteeg Cheikh Mouhamadul Fadil ci jëmmal ittey Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moom la doon mottali. Ci lay indi lu tuuti rek, benn seetlu bu gàtt. Xam nañ ne Cheikh Mouhamadul Fadil nettali na fu bari ni ñu jote ndigalul jumaay Tuubaa ji. Ñi di mag te fekke woon ko ñépp itam gis nañu ni mu ci taxawe woon. Ñi di ndaw te fekke wuñ ko it dégg nañ ni mu ci taxawe woon. Waaye bi jumaa ji sottee nag, doon tabax bu toll ni mu toll, nekk ci dëkk bu toll ca nam tolloon ca jamono joojee, nga xam ne ab tabax bu rafet sax nekku fi woon. Sëriñ bi dafa am ay jumtukaay yum jëfandikoo yoo xam ne nag xel mu rafet mu ak koo xam ne ku mën a gouverner la, ku mën a prévoir ëllëgi la muy doxal la, dees na ko xamee foofu. Mu bëgg nag jëmale sama njàngat foofu. Ku ne xam na ne jumaa ji bi ñu ko tabaxee ba noppi, mbooloo mu fees jumaa ji amul ci dëkk bi. Te jumaa ji war nañ fi julli àjjuma te war nay fees. Dëkk bi itam condition yi fi war a dëkkee matagutoon. Te nit ñi war nañ fee dëkk ba nekk mbooloo moo xam ne day dëppoo, day nekk jamaatan tuqiim as-salawaati al-xams da'ban yaa xakim joojee day ñëwaat. Foofu nag am na stratégie bu mu fi jëfandikoo. Foofu rek laay ñëw tuuti. Ku ne xam na ne bi ñu tabaxee jumaa ji ba noppi, dëkk bi nag war naa nekk ab dëkk. Lan la njëkk a def? Mooy jumaa de soo ko tabaxee ba noppi, ña fay dugg am na nu ñu war a mel. Mooy dañoo war a laab. Kon ndox war naa ñëw ci dëkk bi. Mu daldi njëkk a demandé forage. Forage ñëw, ñu indi ndox mi ba mu egsi ci jumaa ji, robinet di xelli. Mu doon njariñ loo xam ne luy law ba faw lay doon, ndax ku ne xam na importance bi nga xam ne njariñ ndox am na ko ci diine islam, am ko ci jëmmi nit rek. Bismillah. Ñu noppi ci loolu, mu des ab dëkk. Soo fa bëggee dem te bëgg waxtu sàngam fekk la fa, dangay fexe ba dem nga jàppandi. Mu sàkku ay yoon. Ñu jële aw yoon Ndakaaru andi, jële aw yoon Jolof andi, jële aw yoon Saalum andi, jële aw yoon Njàmbur andi. Mu ne nit ñi buñ ñëwee toog di xaar waxtu rek doyut, war naa am luñ fi nekkee ba waxtu jot. Mu rëdd ab marché, woote ko ajjuma, nit ñi di fi daje. Mu ñaan fa ñaanam gu barkeel gi nga xam ne moo waral ba fii ñu toll, foo tudd marché Ocass, waxatuma ci Sénégal, waaye ci àdduna ñëpp xam ko. Nit ñi di fa daje di sàkku wërsëg bu lew, bu waxtu julli jotee ñu mën a ñëw ci jumaa ji. Woote gi mu ko woote woon ajjuma ca jamono yee, bëggoon bu mbooloo mi dajee duggandoo ci jumaa ji mu fees.
Ñaar muy noonu. Ab dëkk su amee aw yoon, am courant, am ndox, xanaa léegi dëkk daal di jàppandi. Ñu daal di sàkku nag barabu fajukaay, ñu indi fi infirmerie d'État bi nga xam ne moo fi nekkoon. Mu des wàllu jokkalante, ñu daal di indi poste télécommunication bi nga xam ne moo nekkoon ci dëkk bi. Nga xool stratégie bi nga xam ne moom la doxal, fexe na ba lépp luy waral ab dëkk doonub dëkk, ñu di ko tudd ci dëkk yu mag yi, fexe na ba ñëw Tuubaa. Loolu lu muy sabab, sabab na mboolem taalibe bi yépp sawar a tuxu ñëw Tuubaa. Kon nag bu ñuy jàngat ay jëfam ak ay meloom ak ay jikkoom, war nañ ko boole ci li ñuy jàngataale te bañ a yem rek ci xarbaax yi ak kiimaan yi. Lii kat du kiimaan, am xel mu rafet la ak xam-xam bu wér bu rafet, waaye mu jaare ko nag ci ay yoon yoo xam ne dana tax yii sabab yii tax nit ñi mën a nekk ci dëkk bi ba mën a dundal barab bu tedd bii nga xam ne moo doonoon liggéey waajuram ba mën a sotti. Kon bi mu fexee ba sabab yooyu yépp ñëw itam, mu ëmbal nit ñi yërmande joo xam ne dana tax bu ñu fi nekkee du ñu am genn jaaxle. Loola bokkoon na ci yomb gi nga xam ne yombaloon na ko boppam ba fu waay jóge boo dikkee egsi ci moom. Te itte joo indi ci moom, bu dee itte ju ñuy faj ci poos, mu faj ko ci poos, bu dee itte ju ñuy faj ci ñaan, mu faj ko ci ñaan. Dana tax taalibe yépp sawar a dëkk ak moom. Te dëkk ga ak moom la ko ca intéressé moom mooy ñu dundalal Sëriñ Tuubaa jàkkaam ji rek. Bokk na itam ci ay jikkoom yu rafet yi yooyu mu doon wax léegi, tab googu nga xam ne tabe na ko ci alal ak tab googu nga xam ne tabe na ko ci daraja, may na ko ak dundam lépp fu ko nit mën a dégge sopp ko, te boo jaxasoog moom doo ko bëggatee ñàkk. Waaye may na ko it gannaawam mboolem fu ab Sénégalais nekk am na loo ko jàppe xel. Dafa am sëriñ buy bañ fii kuy wax bàyyi xel. Am na loo ko jàppe xel ndax lan? Ndax bu fekkee da ngay ndaw lu mel ne man, xëy na moo jëflante ak moom mubaasaratan itam, jëflante na ak say wayjur wala mu jëflante ak sa maam ci loo xam ne dana tax nga bàyyi ko xel. Gis ngeen turandoo yu bari yii ñuy wax, bari na ci yoo xam ne xar baax yu ñuy nettali taxut, dégg ne taw la woon, tawaloon na waa dëkk sàngam taxutoon. Xam nga lu tax? Jëf ju rafet ju mu jëfaloon, ju mu jëflante woon ak say maam, wala mu jëflante woon ko ak say baay, wala yow ci sa jëmmi bopp sax, sabab sa la indi àdduna, mu bokk jëf ju rafet yooyee, bokk ci jëf yooyee. Tax na nit ñi jàppee ko nii ñu ko jàppee ba tey. Ma daal Sëriñ Ndaam, samay kàddu du ci gudd ndax xëy na waajalu ma ko woon, waaye li ma bëgg a tënk samay wax rek mooy ñu bàyyi xel ci ne sëriñ bi, li baatin bi doon bari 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 bari, li xam-xam bi doon bari bari bari, li wilaaya gi doon bari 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 bari, teewul nag daana jëf ay jëf yoo xam ne nit ñi war nañ ko cee mën a roy. Ñuqi joxe moom ku ne mën na ko, xol bu ko attanat bu ko attanut am, waaye ku ne mën na ko. Dimbali nit ku nekk ci ay jafe-jafe itam kilifa yu bari mën nañ ko. Ñaata nit la Cheikh Mouhamadul Fadil dimbale ci ay jafe-jafe, génne ci ay jafe-jafe? Ku ne xam na ne nit daana yor loo xam ne sax lu yoon di bañ la, ñu téye ko, mu ne Sëriñ Fallu moo ko moom. Buñ dikkee ci moom danaan waaw maa ko moom. Waaye nag bu nee maa ko moom bañ delloo la sa yëf nag, dana la yedd ba bu ëllëgee dootoo ko defati. Loolu mooy dimbale na ku ne ci nu ne. Tax na nag jikko yu rafet yooyu mu amoon te manees ko cee roy, Maa ngi bàyyi la xel ñi nga xam ne dañuy waxtaane ay meloom ak ay jikkoom ci bisam bu tedd bii, ñuy bàyyi xel jikko yooyu. Mu yaakaar naa ne moo ëpp solo ñuy waxtaane li nga xam ne ngëneelul suñu borom la, loo xam ne daf koy jagleel ku ko neex te du jageen kum neex mu roy ca kooka. Am na ca ba doyal, waaye nag takkaayoo na jikko yu rafet, takkaayoo na melo yu rafet, takkaayoo na itam melo yoo xam ne suñ ko jàngalee nit ñi dana gën a am njariñ ci nit ñi, te danañ ko gën a bàyyi xel itam ne lii kat bokk na ci li ko may lii mu am tey. Ak cofeelam ci Sëriñ Tuubaa, ak muritam gu dëggu, ak tabam, ak lewetam, ak mën a dimbaleem doomu aadama, ak yaatu dënnam, ak xajoo nit, ak xajoom nit ñi, xajoo seeni bang-bang, ak yaatalam ni ko Sëriñ Basiir waxee léegi, ak yàkkleem, ak dogoom gi nga xam ne am na ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ba mu sotti ci lay ci loxoom, ak organisation bi nga xam ne nag, surtout organisation bi nga xam ne moom la defoon ci liggéey bi. Nañ delluwaat ginnaaw tuuti xool ni nga xam ne noonu la organisé woon liggéey bi. Am na ci kilifa yi ñoo xam ne gas suuf rek la leen santoon, Sëriñ Abdourahmane Bar moom la ko daan defloo. Am na ñoo xam ne teg rek, jël ay mulon yi ñu war a tabaxee jumaa ji teg rek la leen di defloo. Am na ñoo xam ne toj ay xeer yu sew lañ leen di defloo. Am na ñoo xam ne root lañ leen di defloo. Am na ñoo xam ne dañ leen di sas ñuy indi li ñu war a fayee liggéeykat yi. Am na ñoo xam ne nga xam ne lépp dañ koo nos ba nga xam ne ñenn ñu ne xam nañ lan lañ war a taxawee. Kon organisation it war nañ ko jàngee ci moom, te muy lu am solo loo xam ne dana jàpp ndal dunduk doomu aadama, dana woyofal itam aw doxinam. Kon daal war nañoo jàngee ci moom organisation, war nañoo jàngee ci ñoom prévention ci lu dikkagut ak nan la ñuy fexe ba bu dikkee sax. War nañoo jàngee ci moom itam taxaw temm ci ittey nit ñi, taxaw temm itam ci seeni bëgg-bëgg, waaye taxaw temm itam ci lu leen di aar, taxaw temm itam ci lu leen di musal, yëg responsabilité bi nga xam ne moom la suñu borom gàcc ci say loxo. Te yaakaar naa ne wàllu googu buñ ko ci xoolee du ci yées kenn. Kon daal man sama jàngat, Sëriñ Daam, su ma sañoon ci lii rek laa koy jëmee. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi gàtt yi, di doglu ngànt itam. Dama dugg ci diggante bu xat boo xam ne gëlëm loo na ma, muur na sama xelit ba mënumaa wax, waaye maa ngi jéggalu lépp lu dëng ci wax ji, nañ ma ko jéggal, lu jub rek laa bëggoon. Di dellu di sant sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñooy jox kàddu gi, te xëy na xool diggante sëriñ bi ak waayjur yi rek moo tax ñu def ko, waaye du sunu xam-xam, du sunu mën a wax, du lenn. Kon nag ñu ngi leen di delloo cant bu baax, di leen gërëm, di baalu àq itam ci kàddu yu gàtt yi. Ñàkk a waajal rek la, xëy na bu beneenee dees na ko waajal mu gën a gudd, gën a nosu, gën a am solo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.